Chef d'accusation yam teg ca ndodd Simon ak Kilifeu dafa mujj doy waar. Waaye dama bëgg ngeen xam ne du parce que procureur bi dafa baax. Attention, procureur bi baaxul de, procureur bi gentiwul de, procureur bi mayul Simon liberté provisoire parce que dafa feebar. Il était dos au mur parce que Simon dafa répondre ci lépp loo xam ne moom la ñuy laaj ci ay ponk. Il n'avait pas le choix. De la même manière que amul choix ci situation Kilifeu bi, waaye fayantoo lañ ci gis, fayantoo lañ ci gis ak xoqatal ak kum tappale, parce que teguñ ko fenn fu ñu lañ ko mënut may. Du ma delluwaat sax di tudd ay Bougazelli di ci boole Kilifeu. Toftal turu Kilifeu ak Bougazelli yépp Kilifeu la. Toftal turu bandit de grand chemin yi nekk ci réew mi di sàcc di taxawaalu ak turu Kilifeu yépp Kilifeu la, parce que taxawaayam ci mim réew mayul benn Sénégalais muy toftal turam di ko méngale ak kum ci mënta doon ci ces voyous de la République yi nga xam ne ñi ngi taxawaalu nekk ci seen ay soxla. Kon Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Yoon moo nekk di jeng, yoonu Sénégal moo nekk def la ko neex, di fayantoo ci yu ñàkk fayda, di nekk ci ay détails. Nañu bàyyi doomu jàmbur mu génn te ñu gaaw juger cette affaire. Di ñaan Sénégalais, di woo Sénégalais ne leen gis ngeen taxawaay bi ci Y'en a marre am bi mbir mi taxawee. Kon nag tey bu ñu jógee, te yéen xam ngeen li waral ñu jóg, mooy que ne dañu toog gis yoon nag di nangu la Kilifeu moom muy ay àqam. Kon duñ nag seetaan yoon di nangu ay àqu Kilifeu. Di wax ne ay fan yu néew dinañ jibal plan d'action bi ñu teg.